Gis luy atam néew néew am na jumtukaay bu muy war, mën naa am sax du ci yor benn wala ñaar, lu bari la ci yor, boole ko jumtukaayu appareil téléphone boo xam ne lu mën a jokkale ak bokk la. Kon kooku bokk gu ci umpante rek dafay mel ne ñoom dañoo rawalee lu bari, dañoo rawee lu baree bare. Waaw, loola nag mooy fonkante guñ fonkante woon ak bëgg guñ bëgg Sëriñ Touba ak xam ko. Ñoom damay wax ne boo seetee nun ñi dañuy jariñoo Sëriñ Touba, waaye ñoom ñoo ñu gën a xam Sëriñ Touba. Ndax xam Sëriñ Touba mi ngi tàmbalee ci ñoom, ku ci gis sa morom Sëriñ Touba rek ngay xool ci moom. Amul leneen looy xool ci moom lu dul jëmmi Sëriñ Touba ji. Moo taxoon ku ci nekk xorma bi ngay jox sa morom, xorma bi nga war a jox Sëriñ Touba rek la. Loolu nag fileeg yoon wi àggul foofu, lu bari dañuy yëg ne doxin wi des na. Ndax sëriñ bi loolu la bëggoon, dafa bëggoon waxuma la njabootam, waaye kuy tuddoo taalibe murit, foo gis sa mbokk taalibe nga jàppe ne kii jëmmi Sëriñ Touba laa koy xoole, ci wàllu orma, ci wàllu teraanga, ci wàllu jikko ju rafet joo war a mën a jëflanteeg moom, ci wàllu jëflante nga def ko. Loolu mooy bégloo Sëriñ Touba. Kon ndax Sëriñ Touba dafa ñëwoon moom ngir defaree nit ñi, ngir mottali jikko yi. Ndax li yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, maanaam dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yi. Sëriñ Touba it bi mu ñëwee dafa bëgg defare nit ñi, defare jikko yi, ba jikko ju xawoon a am lënt-lënt mu gën koo rafetal, ba nit ñi gën a mën a jaxasoo ci anam gu rafet gu sell. Kon loolu dañoo wax ne taalibi Sëriñ Touba ci boppam sax noonoon te wërta dox diggam ak kenn, waxuma la ak ñoo xam ne Sëriñ Touba leen jaboote. Njabootu Sëriñ Touba gi toujours damay wax ne ñoom ku ci xam sa bopp, li ngay njëkk a yëg mooy sa digg ak sa nawle. Dangaa war a mel ne koo xam ne xool asamaan jot na, nu ne na ñëpp xool asamaan si. Kooku kenn du buuxante, kenn du ne may ma ma xool. Teraangay Sëriñ Touba ji foofu la nekk. Am na foo xam ne ku fa xas bokk, loo ca ñàkk rek yaa ko xañ sa bopp, te loola sa jikkooy bopp lay doon, waaye sëriñ bi noppi na ci. Waaye tànk li sëriñ bi bëgg yaa ngi ci di ko jéem. Li mu waxoon ci njaareem benn bis, dafa xëy bis wax ne day damaa bëgg ngeen xam ne lu mat a sonne sonne naa ko ba noppi, toog mu egsi rek a ci des. Daldi na nag toog googu da ngeen di tegu ci yoonu siraatal mustaqima te bañ koo wàcc. Daal ne képp koo ci xam ne yaa ngi jàng tey jàngale di liggéey tey jaamu Yàlla, ku ci nekk ci loolu day na la wóor ne loo war ko ne wuti loolaa lay fekk. Mu ne jàngale gi, jàng gi li ma ci jublu mooy ku jàng ku nekk sore nga ak nit ku ñàkkum xel, ndax kenn duutu la jaawale ak bàyyi. Da nga ci am tuyaaba ju rëy, rawatina jàngale alquranul karim. Ndax li yonent bi alayhi salaatu salaam wax, xayrukum man ta'allama alqurana wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Moo tax sëriñ bi ne kiy jàngale kon dana am tuyaaba ju rëy. Mu agsi ci liggéey bi daal ne liggéey li tax ma bëgg ngeen di ko def, mu ne boo dee liggéey day tax nga manal sa bopp. Mu ne ku manal sa bopp kenn du la sañal. Koo fi gis ñu takk buum ci baatam di ko manipuler, jaaral fii defal nii te sañu koo bañ, dafa am fuñ ko yeew. Waaye boo mënalee sa bopp soxlaaloo kenn dara, liibar nga. Loolu la sëñ bi bëgg nag taalibe yépp jaar foofu. Mu ne itam dee leen jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi mu ne day tax a rafet njort ci sa kërug ëllëg muy aljanna. Dégg nga li mu wax? Kon foofu weddi na li yenn taalibe yi wax naan du ma dugg saxaar di yenu sama bagage, mooy nekk naa murit du ma jaamu Yàlla damay dem àjjana. Loolu amul, Sëriñ Tuubaa mësu ko wax. Li mu wax mooy góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne day tax a rafet njort la wax. Waaw, assuré wul ne da nga dem àjjana, daf ne day tax a rafet njort ci sa kërug ëllëg muy aljanna. Waaw, kon kooku li mu wax lu leer naññ la. Kon nag buñ dee defal bis bu mel ni doomam di Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, mel na ne njabootu Sëñ Tuubaa yëpp lañ ko defal, ndax ñoom seen dara mus sa ñaaw, lépp a rafet. Kii di doomam nag ñu koy defee ci këram muy Cheikh Bassir mu Sëriñ Abdoul Khadir, bokk na ci ñi gën a ndawe ci njabootam. Kon li waral nun ñi ñëpp it ñu féete ko ak mag, di wër di siyaara di agsi fii di fi jël temps bi ñu fi jël itam, kooku jikko jum ñu wan la. Te jikko ak at yu bari bokkul. Ay at Sëriñ Touba dafa waxoon ne buñ ko tànnal kenn ci ay at, nañ ko tànnal ci fere yi ku ci gën jikko, ku ci gën a jub. Dem na ba ci njiit yi ñuy formé ak di leen installé fi barab, daf daanu wax ne kum ci mën a doon nañ ko tànn ci jikkoom ak ay qualité am. Leneen loo fi gis mu waroog loolu nag ay formalité la yu ñu andi gannaaw bi, mais mësu fee am. Maa ngi leen di baal wax ko, salaamaaleykum wa rahmatulah.